Alaaji Moussa Diop de, maître Moussa de.
Waaw.
Assane a ngi wax problème ak Sonko, mais foogoon naa loolu ay idée la rek yu ku ne wax jaar fii, kii wax jaar ni, mais yëguma woon seen jafe-jafe. Dafa bëgg a sol dàllam nag, fexe ba Bart ak Ousmane juboo. Comme na Ousmane doxee woon seen diggante bañ joxante loxo.
Waaw, xam nga moom de bi muy joteeg Bart, dañoo jote ba dem ci yoon.
Bi mu
Kii ne kii daf maa def lii, kii ne kii dafa def lii. Bart ak maître Moussa Diop.
Waaw.
Ñoom dañoo amoon problème.
Waaye
Fii nag, est-ce que ñu am problème la?
Kan ak kan?
Diggante Barthélemy ak Ousmane Sonko.
Ousmane.
Est-ce que ñaari nit ñu am problème la?
Problème réew mi. Réew mi.
Non, réew mi kay yoonam nekku si.
Non, jàpp ma ni ñaari nit ñu am problème, déedéet.
Ah kay.
Ah, damay expliquer pour wane ni man li ma gis, gisuma ni problème mu ñaari nit la.
Bàyyi ko mu
Dikkal.
Ousmane Sonko de dafa àndoon ak ay parti politique, mu am kenn koo xam ni jël na ko, def ko rakk, defal ko teraanga, jox ko lim koy jox yépp, defal ko lépp. Kooku jekki-jekki am neneen nu mu doxalee ginnaaw bi mu yoree teraanga gi, yëg boppam, di doxalee neneen. Ousmane Sonko téye boppam, nekk ci li mu ne.
Waaw.
Du dëkk.
Ouais.
Ñoom ñu nekk ca lañ ne, defe ne lii ñu ne mooy yoon te ci la ñuy loolu. Ñu jàpp Ousmane Sonko dugal ci kaso bi. Sawaay di wër dëkk bi, waxoon naa lii, lii ak laak la leen di expliquer, di wane ni ñoom dañoo mën a politique. Dañoo mën a politique, politique lañ mën. Ñu jekki-jekki naan tey ñun ana ñu, ana ñooñu. Finalement ñooñu mujj pale. Bi ñee mujjee pale nag, yow nga daal di nekk ci beneen posture. Wëlbatikuwaat encore di dal ci seen kaw. Wax nga ni sax ci élection yi passé dem nga ba ne kii de, ñii de deret lañ leen di laaj. Nangami kii ak lu ne, néew yi ñu leen di laaj ak yooyu.
Waaw.
Bu fekkee ne maanaam affaire bi dafa dem ba nekk feneen foo xam ni mbir yi dafa loolu. Ba finalement fi nga mujjee jàpp ay militants yoo xamante ni bii dóor nañ leen, def nañ leen lu ne, mu nekk ay mbir yoo xamante ni bii tey nekkatut problème mu Ousmane Sonko ak Bart. Man jàpp naa ni maître Moussa Diop, bu fekkee ne defe na ni Ousmane Sonko ñeme na fee nekk, ñu indil ko Bart, ñu daal di tàppante ree taam, kon comprendre wut yëf yi.
Comprendre.
Déedéet, parce que dafa dem ba mbir yi leneen daf cee dugg quoi.
Yow Alaaji, yow mi sax nga waroon sol sa daal def.
Non, du ma ko sol, du ma demante sama doom loolu, du ma ko jé, du ma ko sax essayer.
Yow tax?
Waaw, léegi nag moo tax Assane bi mu la waxee ne la maître Moussa Diop boppam lay lijjanti, maanaam dafa yenu Bart, waaye du Bart ko tax a jóg, boppam lay lijjanti. Kaaw moom fu mu féete foofu la bëgg a xam, parce que fi mu toll nii nan la war a doxalee moom la maîtriser gut, parce que fi mu toll nii waa ji dem naag partem, am na nangam ci ay député, gañe na gañe goo xamante ni bi extraordinaire la. Léegi nag def nga ay njuumte ci sa calcul, mais léegi Bart kenn la ci pour nga mel ni kuy lijjanti problème bi, waaye boo demee ba toog li Assane wax noonu mën na cee ne. Parce que problème Barthélemy, Bart dafa am problème la am ak waa Pastef, la amal problème fi mu toll nii. Pastef ci boppam la amal problème.
Depuis kañ? Depuis kañ?
Non, dafa gën a yaatal yëf yi quoi. Maanaam gis nga Bart bi mu kiiyee, gis nga ko ñi mu doon xulool ñëpp patriote yi la doon xulool, xuloom yëpp ñoom la doon xulool. Te gëw ma ni c'est que ñoom ni ñu jàppee Ousmane Sonko moo leen di nax quoi. Maanaam dañu jàpp ni comme politicien yooyu nga xam ne mën ngeen a kii nii après ngeen ànd. Te déggoo li Ousmane Sonko wax, képp koo xam ne ëppaloo woon ci xeex biñ doon xeex, maanaam ñi ëppalut Parce que am na ñoo xamante ni doon nañ xeex ci principe quoi.
Xaabaabal daal.
Ñooñu tool mën nga leen a torale, mais dafa am ñu dépassé yi limitu politique. Dafa am ñu génn yegg feneen quoi.
Si.
Ñooñu même moom bu ko bëggoon wala mu mën leen a jéggal, mais booy yi duñ la jéggal. Te booy nag ma wax la leen, ku jàpp ni booy yi représenté wuñ dara ci Ousmane Sonko, yaa ngi nelaw.
Booy yam.
Booy booyam yi.
Booy parti.
Booy partem yi. Dina da leen di calculer bu baax ci ay jëfam.
Da leen a fonk.
Waaw, da leen di calculer bu baax ci ay doxalinam. Comprendre xam nga pareen saa yi am na ñoo xamante ne bi buñ lijjantee rek politiciens yi yenn yi, maanaam li ñu naan politique oto bu paan la. Boo ko poussé bu tàkkee rek dem na yoonam.
tàkkee.
Ousmane Sonko ak booyam yi demee wuñ noonu de. Ah way, demee wuñ noonu de.
Gën naa xóot loolu.
Moo tax am na ñoo xamante ni dañuy jàpp ni mën nañ leen a jaxaseeg booyam yi, mais bu yeboo ñu xam ni peine perdue la, bunt bu ne ñu ngi fay jaar pour jéem a jaxase, pour jéem a yëngal yëf yi.
D'accord.
Waaw, gis naa sax ñenn ñoo xamante ni bii fan yi ci Azura la ñuy jaareek fu ne la ñuy jaar di clash.
Non, loolu ñoom dañoo ñàkk fayda sax. Yow man ma mën a Man ma mën a jël oto Assane mii.
Di clash Azura ak lu ne ñu koy def. Waaw.
Di dawal kenn di ma filmer. Léegi exemple Modou Diouf dem ca fitam naan sooy bu Diop ma ngay noos de, gis nga ko ma ngay caaxaan de.
Xam nga.
Ñàkk fayda weesu loolu.
Yaa ngi noos, yaa ngi
Waaw, mais ku la wax ni maa ko moom.
Maa ko moom, yaa ngi noos moom, wax dëgg.
Waaye lii maa ko moom.
Ah, yaa ngi noos.
Waaye léegi est-ce que maa ko moom?
Yaa ngi
Alaaji, maanaam man damay foogoon ni maanaam yeewu weesu na Mais yeewu Mais pour man yeewu weesu Azura mën a yor oto jàmbur.
Mais xam nga moo tax ma ne la. moo tax ma ne la dañoo xam. dañoo xam nga see dafa am ñu bari ñoo xam ne xamuñu Xamuñu lu gaar gi di lu gaar gi di kii quoi.
Nga def ci plateau 2 heures de temps di xiiru.
Xam nga am na ñoo xam ne dañoo xamul lu gaal gi di riir, maanaam jàpp nañ ni jàpp nañ ni jàpp nañ ni jàpp nañ ni gis nga tey jii.
Dañ
Mais nit nag ni nga ko xamee ci loolu la war a continuer de.
Ah.
War a am avancement de.
Ni nga ko Waaw, xam nga Xam nga pareen saay àddina te et puis gis nga àddina sooy nañ moytu di xeeb nit.
Nit. Bët yi nga koy xool ni nga ko war di xool rek.
Xeeb nit baaxul quoi. Maanaam pareen saay nga jàpp ni yow lii jomb na nit ki.
Waaw.
Amut dara luñ fi def lu jomb nit.
Dara jombul kenn.
Lépp loo fi gis nit a koy yor.
Waaw, mais nit Alaaji, nit nan la mën a toogee daan ni nit nan la mën a toogee sax daan ni teraanga ji ak lii ngeen di waxee maa ko moom.
Nit a koy defar, nit a koy yor. Amut lu jomb nit.
Mais nga ni doomu aadama yi ci des ñoom it duñ am lii.
Waaw.
Loolu mais loolu.
Loolu fan la tegu?
Ak ñàkk teew nee nga maa moom lii, nit ñi nangul la ko ni ko yow yaa moom lii.
Xam nga pareen saay Pareen saay
Nga ni Assane Mesere lu tax muy dawal oto bii?
Pareen saay loolu mooy li nga xam mais yooyu yëpp ay kii la rek.
Dañ ko daan gis muy dox. Daan gis muy dox, buñ la gisee ngay dox ba yàgg ngay arrièreal kenn.
Non, xam nga yooyu yëpp ay buntu la rek yu ñuy bëgg a jaar pour jéem a yëngal, parce que xamuñu fan la ñuy jaar. Maanaam fi mu toll nii tey xalaa xalaa doo fi jaar, xalaa mandir baajo ñu ne xalaa xalaa doo fi jaar. Fi mu toll nii gars yi ci xalaa xalaa doo fi jaar la, maanaam fëgg nañ buntu jomaay doxut.
Waaw.
Xam nañu foofu baaxut. Léegi nag ñu ne léegi nañ dëpp.
Ña nga woon ci El Malick sax yaa ngi Dem na ci El Malick sax.
Jaar fi gën a woyof. Jaar nañ boobu. Nee nañ.
Nee na El Malick dafa intelligent.
Ah, El Malick waaw.
dafa El Malick dafa
Xam nga El Malick bu leen seetaanee dara ree dara di waa ji ci commune
Léegi nag ñu nga mujj ci Azura.
El Malick comme que léegi bët nañ bëri bëgg léegi ci bët ba naan El Malick et puis xam nga Ndar kërëb fële nu de si Linguère kërëb kërëb.
Non.
Xam nga.
Mais Azura man lépp mën naa ko nag, mais Azura muy dawal.
El Malick Dafa yàgg kii, dafa xam nu muy def doublé kii ak c'est que affaire yi man damay toog ba ci yàgg dama daan doo, mais vraiment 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 Sénégal jaaxal na ma. Maanaam daal maanaam dañuy encourager nit pour mu wor.
Waaw, dëgg la.
Maanaam yow dañuy fekk Assane ak Soy bu ànd jéemu ñoo fexe ngir Assane ak Soy bu mii seen diggante dëgër.
Gën a dëgër. Waaw.
Mais dañ toog naan non.
Waaw, dafa war a
Nañu fexe nu ñu déstabiliser ànd Waaw.
Gis nga kii ni mu koy xeeloo, gis nga kii ni mu koy
C'est que loolu mooy li nga xam ne mooy li garaaw. Waaw, parce que xam nga ba ci seen plateau yi sax xam nga ni am na ñoo xamante ni bi xam nga ni dinañ koy def.
Waaw.
Jekki-jekki naa kii ni mu la waxee, kii ni mu la defee, kii ni mu la liiwee, kii ni mu kiiwee, comprendre nga.
Si.
Maanaam li ñuy bañ mooy ay nit ñoo xamante ni nekk nañ.
Li ñu ànd.
Ñu ne Ñu ne ala kulli alin dañ naan lii moom warta ne.
Suudewu nañ nekk benn.
Te dañuy xar seen tànk tubéy pour du ne.
Foo ñu dog.
Waaw.
Waaye nag am na loo xamante ni bii moom diggante boo xamut ba muy sosu la ko sos. Nga jóg ne da nga koy yàq.
Mënoo ca tus.
Te ngaa teey.
Non, man dama.